Seede koo xam ne jii dana musal ki koy wax ak ki koy dégg sax ci tiitaange bésu raj raj boobu nag. Ñuy seede te dëggal ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom nit la, jaamu Yàlla la, soppe Yàlla la, yonentam la, waaye it mooy sangu yonent yépp mboolem seen ak mbindeef yi. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy làmp bi leeral ci lëndëm, mooy yonent bi, mooy yonentu buur bi nga xam ni moo xam lépp. Yàlla na Yàlla dolli xéewal te dolli musal ko, dolli barke, moom mi nga xam ni wéeruwaay la bu mag, di bu xoroom xolu yërmande, te Yàlla moo ñaale ko, ndax Yàlla naan: wa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghalizal qalbi. Yàlla subhanahu wa taala moo mooñaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xol bu baax, xol bu dalli, ba nga xam ni xajoo na ñépp, ba kenn ragalu ko, kenn daw ko. Mooy ki fi jëlee lëndëmu kéeféer gu ñuul kukk nag, indi fi leeru ngëm Yàlla, ragal Yàlla, topp Yàlla. Dafi randal nag sànkute, dàq fi ci ñun yàqute ak ñaawteef, ngir ñu bañ cee tàbbi, mu teg ñu ci yoonu njub, yoonu mbaax ak yiw. Kii nag mooy yonent Yàlla bi Yàlla xamal li ñëw ci jamono ak ci fan yi, ba lépp lu am ñu xam naka la ci ab jullit di taxawee. Qaala Allahu tabaraka wa taala: huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa diinil haq li yuzhirahu ala diini kullihi walaw kariha al mushrikun. Moom Yàlla moo yónni yonentam cig njub, jox ko diine ju dëggu, ngir mu kaweel ko ci kaw diine yépp, donte woy bokkaale yi sib nañu loolu. Kon ginnaaw lii, lan lañu war a yëg, mbokk yi? Mooy daal, mooy at daal randu na, romb na, at wutu na ko, ñëw ci ñun nag, ñu war koo teeru. Waaye bu at rombee, at ñëw, yow lan mooy sa warugar ci at mi romb? Càmbaral sa bopp, yow at moomu lan nga fa def ci yiw, nga saxal loolu. Lan nga ci def ci loo xam ne lii mooy Yàlla la ak bañ a topp Yàlla, nga dàqoo loolu. Kon nag at bu romb bu néew bu nekk, yow war nga ca seet la nga ca xam ni moom nga ca def ak la nga ca warul ak la nga ca deful, jéem koo def. Kon nag at mii di ñëw, kon yow it li ñuy wax perspective, da nga ko cee war a dessiner. Mooy at mii di ñëw, incha Allah, su ma ko Yàlla dunduloo, naka laa ciy taxawee ci sama wàllu Yàlla, naka laa ciy taxawee ci sama wàllu jaamu Yàlla, naka laa ciy taxawee ci sama mbokkoo ak nit ñi, naka laa ciy taxawee ci rafetal sama jikko. Kon nag ñëwu at mu nekk leçon la, waaye jàllu at mu nekk it leçon la. Ñu war a teeru at mi nag, waa ci nan? Ci dal, ci yaatal, ànd ak worma, dëppoo ak diine. Li war a ñàkk ci gàttandiko bi nga xam ni moom lañ koy gàttandikoo mooy raj raj, xumb xumb, puukare akum po. Waaye daal moytu ci aada joo xam yii day nduroog ay xërëm sax nag. Li war a nekk ci teru fan yii, weer yii, ci at mii, mooy jëfe ko ci li diine namm ci ñun. Donc su fekkee li diine namm ci yow rek moom nga fas yéene jëfe ci at mi, kon mel na ni taxaw nga pour rafetal sam at. Waaye daal nañ ci moytu ju wuute ak li nga xam ni moom la diine bëgg. Li war a nekk ci teeru bi ci fan yi, ci weer yi, ci at mi, mooy jëfe ko ci li diine namm ci ñun, lu Yàlla gërëm. Moo tax màggal ci Borom bi subhaanahu wa taala, wormaal ko, war na ci kaw moytu lépp lu xaraam ci ay jëf mbaa ci sunu nekkin. Nañu réyal te màggal ak matale sunu cofeel ci sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu wareef ci bépp jamono mooy njub, ragal Yàlla, Topp Yàlla te lépp lu mu yoonal ci ñun ci islaam ak i ateem, ñu taxawul ci loolu ba mu rafet. Amul lenn nag lu waay di def di yaakaar ne loolu neen la, ndax ab jullit, ndax lu waay def ci lu rafet xam nga ko yow ci sa bopp, waaye Yàlla tamit xam na. Waaye lu waay def ci loo xam ne lii safaan la, di lu ñaaw, yow mi ko def xam nga ko, waaye Yàlla it moo la ko gën a xam. Ndax defi ñépp nag Yàlla subhaanahu wa taala xam na ko, donte romb na at yi ak jamono yi, ndax ñu ngi leen di exposé, nekk lu ñuy gaaral bésu alxames ak altine. Te kat lépp lu ci baax sa njariñ lay doon, ndax dañuy bàyyi mu jàll. Te moo li nga xam ni moytu la nga xam li ngay tere nag jëf yu baax yi, dañuy bàyyi mu jàll dem ci tere yi jëf yi nga xam ni yu baax la. Jëf yu baax yi daal moom bu ñëwee alxames wala altine moom jàll na. La ca safaan nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jéggalul xeetam, te moom subhaanahu wa taala sallallahu alayhi wa sallam, te moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu ñaan ñu nangul ko ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kilifa bu gën ci kilifa yi nag. Kon képp ku koy tuddoo, jàppal ni yow surgaam nga. Surga nag dafa war a gën ci surga yi. Képp koo xam ni kii askan la nga sa bopp ni yow surga sallallahu alayhi wa sallam nga, yow war ngaa toppatoo sa bopp ba xam ni bokk nga ci surga yi gën ci surga yi. Moo tax ab jullit mooy Yàlla daf koo war a jafe, ak lu mu late late warugaram mooy dëddu ko. Mooy Yàlla ñépp xam na ni moom late na moom ci àdduna bi yépp nag, waaye ab jullit warugaram ci loolu mooy mu moytu ko, dëddu loolu. Li wër mooy gàcce la ci ki nga xam ni jëfam yépp lu bon la. War naa nekkit kersa ci moom muy jiital ci ay jëfam lii di mooy Yàlla te xaraam lool nag. Ab jullit war na di càmbar boppam, di saytu boppam, di natt ay jëfam balaa ñu koy càmbaral wala di ko saytul mbaa ñu koy peeseel, te du ñàkk nag. Li ñu war mooy ku nekk di seet li nga xam ne moom nga def ci bés bi ci lu baax ak ci safaan. Dafay waral boo xëyee lu baax la nga sax ca, lu ñaaw la nga xeex ak moom ba mu dàqu. Noonu la ware ci weer wi, te noonu la ware ci at mi. Kon bu at bi ji jeex daal, di nga xam ni li nga bàyyi lan la, waaye di nga xam ni li nga topp te war koo topp lan la. Ndax kuy wàññi say jëf yu ñaaw, foo toll nga di ko wàññi, di jëf lu baax, bu yàggee nga bokk ci ñu baax ñi, di ab sang nag. Ndax mbaax dafay nekk loo xam dañ koy roy, te di ko royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak képp ku baax. Mbaax dañu koy jàng, boo ko jàngee ba mokkal doo def lu dul baax. Dañu ciy góorgóorlu. Ñaawteef nag moom dañuy xeex ak moom, dañ koy moytu, dañu koy daw. Bari na lu ci yóbbu nit te dara waralu ko lu dul bakkanam, lu dul alal. Te képp ku taqoo ak buumu cofeel, sa warugar mooy sopp Yàlla, topp Yàlla, ragal Yàlla, di ko jaamu. Ci kaw nag di ko fàttaliku, di ko tudd saa su nekk, di def ay santaaneem, bàyyi ay tereem, ci la sunu njariñ nekk tey ak ëllëg nag. Qaala Allahu tabaraka wa taala: innani ana Allahu la ilaha illa ana faabuduni wa aqimu salata li zikri. Yàlla subhanahu wa taala ne: naka man ma di Yàlla, amul benn yàlla bu dul man, kon na nga ma jaamu, ngay julli ngir fàttalikoo ma ko. Ndax nag dañoo war a dundaale ak Yàlla, ndax li mu nekk sunu dëkkandoo bu jëkk, ñu war koo bàyyi xel. Yàlla daf ñoo xam te amuñu, ñu am nekk ak moom, mu jële ñu fii, mu continuer di nekk ak ñun. Kooku sa dafa nekk sa dëkkandoo boo xam ne bii masulaa bàyyi ci dara, waaye masulaa wéetal nag, ndax fu mu nekk yaa nga fa, foo nekk mu nga fa.
Waa dëkkandoo bu toll ni Yàlla nag, nga xam ni daf lay sant te du la forcer ca la mu la sant, daf lay tere te du la forcer ca la mu la tere. Waaye kooku nooy def ak moom? Mooy bàyyi ko xel lool te xam ni daje ëllëg ak moom mu ngi fi. Waaye bu la santee defoo, bu la santee nga def, moom yónnee la beneen dëkkandoo bu ñuy wax malaayika, ñu topp ci yow di la saytu. Boo defee lu baax ñu bind, boo defee lu bon keneen bind, te ñoom kenn du la tere lu bon la ngay def, waaye kenn tamit du la encouragé ca lu ñaaw la ngay def. Waaw, boobu dëkkandoo tamit nooy def ak moom malaayika yooyu? Da nga koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mu boole la ak beneen dëkkandoo boo xam ne bi mooy seytaane. Lépp loo bëgg a def ci lu baax mu ne la déedéet, du nii, defal nii, xanaa gisoo diw nii la koy defee, defal noonu, nga def loolu mu dugal la ci musiba. Nga bëgg a def lu safaan ba, mu ne la waaw kay, fii nga koy defee foofu la, nii nga ko war a defee noonu la, li nga ciy def noonu la. Kooku boobu dëkkandoo nooy def ak kooku nga xam ni yóbbu la ci lu tumuranke, yóbbu la ci lor la, yóbbu la ci bu ëllëgee nga torox. Kooku ku ñuy daw la, waaye ku ñuy xeex ak moom la. Waaye sunu Borom subhaanahu wa taala bàyyiwu la ba tey, mu boole la ak beneen dëkkandoo boo xam ne bii mooy ñi nga dëkkal nii, ngeen bokk dëkk bi, bokk koñ bi, bokk kër gi. Kooku nooy def ak moom? Mooy rafetal seen diggante ci kaw rafet jikko. Waaye yow ci sa bopp nga am yeneen dëkkandoo yu mu la booleel, muy sa cër yi, sa loxo bi, sa tànk bi, sa làmmiñ bi, sa pay yi. Yooyu dëkkandoo tamit manoo ci ñoom dara bu ñuy def. Loxo bi buy def la muy def, mën naa nekk lu baax comme mën naa nekk safaan. Tànk bi buy dox jëm fu baax wala fu bon lay def. Kooku moom it mënoo ca ba muy dem ci lu bon, mënoo ci lu. Kon kay kooku yow yaay fegu ci moom. Sa pay bi yaa koy jonjoo ak lu ko xaraam, Yàlla subhaanahu wa taala musa muy musiba ci moom, mu daal di lay faj na mu war a fajee ñi nga xam ni ñoo koy moy. Kon yooyu dëkkandoo, lu ñuy def ak ñoom, dañuy fegu jëm ci ñoom, ndax loxo bi mooy jël lu xaraam, mooy jël lu ñuy tere, mooy laal lu ñuy tere. Tànk bi mooy dem fu xaraam, waaye mooy dem fu baax. Loxo bi tamit mooy jëf lu baax. Nopp yi mooy déglu lu baax, waaye moo nopp yi mooy déglu lu bon. Te ku lu baax, lu bon nekk, ku nekk sañ nga ko déglu. Waaye ñun luy suñu problème tey, du ñu déglu lu baax. Li yées rek la ñuy déglu, mooy li gën a bon, lu gën a ñaaw, moom la ñëpp sawar di ko déglu. Demal ci réseaux sociaux yi rek, nombre de vues 1 million nangam, te dawaxul dara lu baax. Mu wër la ni ñëpp jublu nañ ñooñu. Lu baax a ngi nii, nombre de vues ñu ne 180. Waaw, ana kuy saytu lu baax? Kon nag sunu nopp yi it moom it dañ leen di yar ci déglu leen la ñuy war a déglu. Sunu bët yi nag su noonu. Kon sunu cër yi ñoom, ñun dañoo am responsabilité ci ñoom pour teg leen ci yoon, ci yoonu njub, parce que boo jubadee rek, cër yi ñoo ànd ak yow ci njubadi googu. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon nag Yàlla subhaanahu wa taala dafa nekk ku ñuy fàttaliku. Ndax nag dañoo war a dundaloo ak Yàlla ci sunu lépp nag, ndax li mu nekk sunu dëkkandoo bu njëkk, war koo bàyyi xel ci lépp ak ci fépp. Ndax nag ala bi zikrillahi tatmainu qulub, te ci tudd Yàlla ci la xol di dale. Kon tuddul Yàlla, ku tuddul Yàlla fàtte nga ko. Gi nga tudd Yàlla, sa xol da ciy dal, ba médecins yi dañuy trouvé ne sax xol bi tudd Yàlla moo gën a yomb a faj xol bu dul tudd Yàlla. Booy tudd Yàlla, bu lay faj, donc bu fekk opération la sax, dañuy yëg nii kii am na dal gu nekk ci xolam bii, dafa wuute ki nga xam ne du tudd Yàlla. Waaye aarifina yi dañuy wax ne fàttaliku Yàlla moom ci bàkkaar, ci la bàkkaar di dolli ko. Ñu ne fàttaliku Yàlla ci la bàkkaar di dolli ko. Muy wax bu rëy, waaye wax bu am solo. Ñu ne lu tax? Ñu wax ne mais koo warul a fàtte, fàtte ko ba war ko fàttaliku, mu ne loolu day waral bàkkaar, parce que Yàlla dañ ko warul fàtte bay koy fàttaliku.
Mu ne fàtte gi nga ko fàtte ba jëm di ko fàttaliku nag, loolu day waral bàkkaar. Yàlla mi nga xam ni dara mënu koo wuutu te mu yor sunu lépp nag, warula am benn seconde boo xam ne bii war nañ ko yëgadi. Amul benn seconde boo xam ne bii ab jullit war naa génne Yàlla ci xelam wala ci ay jëfam, amul. Li kulli shay'in iza faraatu iwadun wa laysa lillahi in faraata min iwadin. Lépp lu waay ñàkk am na lu ko mën a wuutu, waaye ku ñàkk Yàlla amul lenn lu ko mën a remplacer. Xaalis mën nga ko ñàkk, am wuutu, xaalis wuutu ko. Kër mën nga koo ñàkk, kër wuutu ko. Soxna mën nga koo ñàkk, soxna wuutu ko. Waaye ñàkk Yàlla, boo ñàkkee Yàlla perte nga, parce que dara mën wuutu Yàlla ci palaasu Yàlla. Képp ku mën a fàttaliku Yàlla, ku bëgg a fàttaliku Yàlla nag, da ngay sori fi nga xam ni dañ ko fay moye. Soril fu ñuy moye Yàlla, soril fu ñu koy gëmadee, soril di àndandoo ak ku gëmul Yàlla. Ku gëmul Yàlla nekk sa àndandoo bés bu nekk, bu yàggee yow doo def ngëm ci moom, waaye day def ngëmadi ci yow. Ndax li nga koy toppee ak fi nga koy topp, njariñam moo fa nekk, te day mujj nekk sa njariñ. Nga topp njariñ boobu di dàq Yàlla nekku fa, looy def? Fàtte Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Qaala Allahu tabaraka wa taala: fala yasuddannaka anha man la yuminu biha wa tabau awaahu fa tardah. Yàlla subhanahu wa taala ne ki ko gëmul bu mu la tàggalee ak moom, ndax moom dafa topp bànneexam, bu boobaa da ngay alku. Lii moo tax ab jullit palaasam mooy jaamukaayu Yàlla yi, dundam mooy gëm Yàlla di ko jaamu, mbokkam mooy ku gëm Yàlla. Fan lañu mën a fàttalikoo Yàlla nag di ko jaamu? Nga déglu sunu Boroom subhanahu wa taala. Qaala Allahu tabaraka wa taala: fi buyutin azina Allahu an turfaa wa yuskara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil uduwi wal asal. Yàlla ne dinañu jaamu Yàlla ci ay néeg yu ñu yëkkati ci ndigalu Yàlla, te di fa tudd turam, di fa ko sabal suba ak ngoon. Loolu de ab jullit bu nekk war na koo bàyyi xel. Waaw, néeg yooyu ñuy yëkkati baatu Yàlla, di jaamu Yàlla, Yàlla tax te Yàlla tax, kooku bu jógee fu mu jëm? Ca jàkka ya la jëm. Néeg yooyu mooy ca jàkka ya ñuy noddee di fa tudd Yàlla, jàkka ya la ak jumaa ya. Kon ab jullit nag du tabax lu jumaa, jël alalam def ca te du fa mas a teew. Ñu ne moom ku am njariñ la ci jumaa ji, ku am njariñ la ci jàkka ji, waaye teew ba moo fa gën. Lañu lay soxlaa ba tabax ko, loolu la ñu soxlaa ci yow, nga fay tudd Yàlla suba ak ngoon. Kon ñiy tudd Yàlla ci jàkka yi suba ak ngoon, ñoom def nañ leen li leen war te Yàlla sant leen ko. Néeg yooyu ñu yëkkati te jaamu Yàlla tax, te ma tax ko jóg, mooy jàkka ak jumaa yi, te fàttaliku Yàlla suba ak ngoon lañu ko jagleel. Kon gëm Yàlla du caaginu dama wax gëm naa Yàlla yem ca loola, déedéet, waaye lu ñu jikkowoo la ci bépp waxtu ak ci bépp place, te lenn mbaa kenn warula dox sa diggante ak jaamu ko, moom mi nga xam moom màgg te tedd. Moo tax ku xam ku nekk nag looy def boole ko jaamu Yàlla. Lépp looy def ba julli jot, jullee ko gën. Ay jullit, séminaire, réunion, ñu commencé ko àjjuma ci midi, war a jeexal kañ? 3 heures. Mooy ñooñu bu leen julli ji àjjuma te moo fi nekk. Réunion administration yu ci bari àjjuma à midi lay commencé. Ab jullit lu muy def ba Yàlla taxaw na bàyyi loolu dem ci Yàlla. Séminaire suba ba ngoon, tisbaar fekk na la fa, tàkkusaan fekk na la fa, ñu taxaw tuuti ne pause café, ah, Timis fekk na la fa, julliwoo benn waxtu, waaye lañ fay wax ndax dafa gën Yàlla, ndax dafa gën la Yàlla di wax? Amul benn séminaire wala benn réunion ak fu ma toll, à quelque niveau que ce soit, boo xam ne bii moo gën li Yàlla santaane. Li nga bàyyi ba julliwoo, jullee ko gën. Kon looy def ba Yàlla dikk taxaw, defal la Yàlla gëm, la Yàlla bëgg ci yow. Ab jullit du ñàkk fayda, du complexé, parce que toog nañu ci réunion bi rek, ñëpp costume taxaw di wax, di wax seen wax yooyu neen la laa ko wax. Bari na séminaire yu fi jàll, procès-verbaux yi il y a 10 ans, amul benn jeexital ci kaw nit ñi, te yow nga mooy ci Yàlla parce que julli woo waxtu. Bu ñu ko dara jaral. Moo tax daal ku xam ku nekk lu nekk looy def boole ci jaamu Yàlla. Xoolal rek li sunu wax borom waxati. Gis nga, qaala Allahu tabaraka wa taala: rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah wa iqami salati wa itaai zakati yaxaafuuna yawman tataallabu fihi alqulubu wal absar. Yàlla subhanahu wa taala ne ay góor yoo xam ni am njaay wala yaxanal du leen wëlbati teqale leen ak tudd Yàlla ak taxawal julli ak joxe azaka. Dañuy ragal bés bi nga xam ni xol yi ak gis-gis yi dinañu jàq. Lépp lu ñu jàq loo war nañu ko moytu. Waaw, yow njaay rek nga topp njaay bi ba doo julli, te ne jullit nga, xaalis boobu day yàqu parce que da ngaa wor koo wor Yàlla subhanahu wa taala. Ndax ba mu lay sant julli ak leneen ak leneen, boobu amagoo xaalis, màggagoo bay ñëw am ngëm ne ko lii nga ma sant dinaa ko def, ngay def leneen, bàyyi la mu santaane. Du ngor, du worma. Lépp lu ñuy jàqaloo war nañu ko moytu. Te ab jullit dafa war a tënku ci ay charte yi nga xam ne moom la islam indi, moom la ko islam indil, te mu bañ di làmbatu wala foog naa wala gis naa. Ndax man nga yem ci ku koo xam ne kii du royuwaay, te ñu yaakaar ni kat royuwaay la, te du def lu baax, te bu boobaa lu ñaaw rekk lay jural. Moo tax képp ku fi woote diine di kaala woo ko defay mbir, nga gis ko ci apparence am, te moom dëddu na li nga xam moom la suñu borom bi santaane, nga topp ci ginnaawam, santu la dara lu dul wala alal wala di la ute alal, bàyyi ko fa dem, daf lay sànq. Ndax alal ji topp Yàlla ko gën, ndax fi nga koy bàyyi boo demee nag fekk fa sa jëf bi nga jëf ci kan? Ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon royuwaay lu ñuy tànn la, waaye royuwaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da cee doy. Waaye royuwaay ñi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defar ba ñu tegu ci yoonu njub, royuwaay lañu. Kon nag dina jaadu ci ndorte weer wii di Muharram ñu sax ci rafetal ci suñuy diggante ak sunu boroom, ak sunu diggante ak xeet wi, ak sunuy njaboot. Lii ñuy wax Tamxarit, nga xam ni mooy ubbi at mi, am na lu ci war ñu bàyyi ko xel, ndax Tamxarit mooy li ñuy wax mooy atu jullit yi. Commencé na ca fan yële te di am 9 fan altine. Lan moo ci war? Ñu ne nga leel ci miskin, seeti boroom xam-xam, raay boroom bopp jirim, seeti fi ku feebar, ku néew doole. Sopp nañ it nga woor fukkeeli fan ba, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko woor. Wax nañu sax mbébétoon na woor fukk juróom-ñaari ba bu ko fekkee, waaye Yàlla ci mànduteem dogalul loolu. Ñii ngay seeti nag, leel miskin, Koo tane da nga ko war a dimbali. Bul xaar ba Tamxarit ne damay leel miskin. Da ngay lekk ba suur, mu des loo xam ni mën nañ koo dundee 3 fan, nga denc ci congélateur bi, te sa jegeñaale bi amul lu mu reere. Ana Yàlla? Ana Yàlla rek? Suñu congélateur yi defuñu ko dara lu dul denc desit yi. Desit yi rek lañ ciy denc, te koo xam ne kii mu ngi wër desit a ngi fi kat. Ana Yàlla? Nga xaar ba Tamxarit na nga damay leel miskin. At ba at ngay seet koo xam ne kii dafa tumuraanke, nga dimbali ko. Saa yoo mënee dimbali ko néew doole, da nga koy dimbali ca ba muy man, ba nga koy man. Waaye bu ko xaaree am at ñu ne leel miskin. Leel miskin, c'est à tout temps et en tout lieu. Temps yu ko amee man ko def ko. Seeti borom xam-xam, kooku day warugar sax, ndax ab jullit du làmbatu dara, dafa war a xam li muy def. Mais dañ ko gën a sopp ci bés bi rek, ndax au moins yow nga bàyyi ko xel def ya. Mais xam-xam, ba ngay dugg sa berceau ba ba ngay dugg ci pax, daf laa war. Ndax boo bëggee xam nag, da ngay jàng, te kiy jàngale moom du noppi di jàng. Qui cesse d'apprendre cesse d'enseigner. Ku noppee gëstu, dootoo jàngal kenn dara, ndax la connaissance est dynamique, toogul benn place, day wër. Lii nekk tey dëgg, bu ëllëgee sera obsolète, dañ koy fàtte, leneen lay doon, muy ci technique, muy ci leneen. Kon seeti boroom xam-xam, lu raay bopp jirim, seeti ku feebar, ku néew doole, sopp nañu woor fukkeelu fan bi ak woy. Sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku woor benn fan ci yoonu Yàlla, benn fan, Yàlla dina ko soreeloo safara fu 70 at. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku woor 10 fan yu jëkk yi ci ba ci Ashura, mooy fukkeelu fanu weer wi, Yàlla subhanahu wa taala dina ko bindal tuyaaba 1000 aj ak 1000 umra. Ah, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ku am yéene bi sax te mënoo, Yàlla na Yàlla defal ko. Te dina ko jox tuyaaba 1000 shahid, te dinañu bindal tuyaaba ju fees diggante penku ak sawu, te dina mel ni ku goreel 1000 nit yu bokk ci doomi Ismaayila. Te it Yàlla subhanahu wa taala dina xaraamal yaramam ci safara. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: man saama yawma Ashura ata sawaaba asharata alfa malak, wa man qaraa qul huwa allahu ahad 1000 maratin yawma ashura nazara allahu ilayhi bi ayni rahmati wa kataba min asidiqina. Wa maana ashura min afi azal hurumatul asha nuran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku woor bésu Ashura, Yàlla subhanahu wa taala dina ko jox tuyaaba 10,000 malaayika. Ku ci jàng 100,000 xul allahu ahad bésu Ashura, Yàlla dana ko xool bëtu yërmande, te dina ko boole ci siddiqiina yi nga xam ne ñoo topp ci nabi yi. Nag bésu Ashura, ku ci wuutu, ku ci wottu worma yi ci nekk, dina dund ci leer. Ba subhanahu wa taala bindee Ashura, li ci xew bari na ba kenn mënu ko lim, waaye am na yu gën a fés, gën a jàppandi. Lan moo tax nag ñu tudde ko Ashura? Ndax Yàlla subhanahu wa taala daf cee leeral ay mbooloo ci yonent yi. Ci la tànnee Aadama, ci la yëkkatee Idrissa jëme ko asamaan, ci la gaalu yonent Yàlla Nuux gi teere ca doj wa ñu daan Juda. Ginnaaw ba gaal ga nekkee ca ndox ma 150 fan, ci taw boo xam ne mu ngi taw 40 guddi ak bëccëg mu koy taw, suuf si di ball. Waa ko foofu xam nga dina tooy de, te dana bari ndox de, waaye boobu amul assainissement moom, ku ci jaar lab. Asamaan di taw ci loolu. Waaye lu mat a bàyyi xel la ngi nii, ndax Nuux lan la? Du yonent? Nuux yonent la, waaye terewul Yàlla subhanahu wa taala toroxal doomam ja Kanhaan, te mënu ci dara kat, te yonent la. Jabaru Nuux, Nuux di yonent, soxnaam ak bu yonent Yàlla Lóot, ñoom ñi yëpp, ñoom ñaar ñëpp ñu ay yonent. Ñoom ñëpp Yàlla subhanahu wa taala anak la leen seen jabar ya nag, te manu ci dara. Moo tax ñun dañoo war a moytu, ñun dañoo war a moytu, parce que sunu làmmiñ yi rëy na lool ci diw mooy sama sàngam diw, sama nangam diw. Moytu sama nangam moo fi gën di ko tudd foo tollu.
Te yow kat la mu gëm di ko jëfe, yaa nga ca safaan ba, dara ci lu baax bëggoo ko, nekkoo ci li mu nekk. Bu boobaa yow xalaatal sànku, suux ak alku nag, te moom day dem yoonam. Ku topp nit ku ne, toppe ko ca la muy la won ci mbaax, waaye doo def, doo gis mbaax gi di ko wax, di jëf ca safaan. Te loolu rek la ñuy dund ñun. Dañuy gis mbaaxu jàmbur di ko wax te duñu jëf lu mbaax, safaan rek moo ñu intéressé, parce que ñeneen nga topp, waaye lee da nga koy mbubboo rek di wax mel ni ku koy zikkar. Subhaanahu wa taala nag, boo koy tooñ te tuuboo ko, luy xew daf lay alak. Kon daal ku ànd ak ku baax, li lay sowee mooy tegu ci yoonu mbaax te jëf lu baax. Waaye kenn defalul kenn dara nag, lu waay def boppam. Kenn defalul kenn dara, lu waay def boppam. Alaaji Maxtaar Jóob daan faral di wax ni ah, may lekk ngay seetaan, bu ma suuree nga suur. Waa ndax yéen loolu dal na seen xel? Toogal fele may añ ngay seetaan, su ma suuree di nga suur. Ku mu dal xelam fii? Ah, ku baax ki ñooy topp mu ngi jaamu Yàlla, yow nga toog fee di seetaan ne bu amee ma am. Yàlla affaire am payam c'est individuel, ku nekk lay fay li nga jëf. Ci bésu Ashura ci la Yàlla subhaanahu wa taala jàppee sunu maam Ibrahima xarit nag. Waaye bésu Ashura ci la Yàlla jéggale yonent Yàlla Daawuda. Qaala Allahu tabaraka wa taala: wa zanna Daawuda annama fatanaahu fastaghfara rabbahu wa xarra rakian wa anaab faghfarna lahu zalika fa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'abin. Ya Daawuda, inna ja'alnaka xalifatan fil ard wahkum bayna naasi bil haqq wala tattabi' ahwa wa yudillaka an sabilillah. Yonent Yàlla Daawuda ba muy njortee ne lii nattu la bu ko Yàlla teg, daf kaa jéggalu boroomam, daldi rot sujjóot, dellu ci boroomam. Yàlla subhaanahu wa taala jéggal ko lépp lu mu defoon. Te it moom Daawuda ku ñuy jéggalee ak rafetu delluwaayam la. Moo tax Yàlla ne ko: def naa la ngay sama kuutaay ci kaw suuf, na ngay atte nit ñi nag ci dëgg, waaye bul toppe, bul leen topp, bul topp sa bakkan ak sa bànneex. Boo ko defee da nga sànku, teggi sa tànk ci yoonu Yàlla. Te it mu wax ni ñii di nga xam dañoo teggi seen tànk ci yoonu Yàlla, dara jaru ko, dara jaru ko. Am nañu ak mbugal gu tar moo xam ni moo leen di xaar. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax kat ñoom dañoo fàtte bésu réglé ba. Ñuy dellu di sant Yàlla subhaanahu wa taala mi ñu teewalee ci weer wii mu barkeel, mu xamal ñu li nga xam ni moo ci nekk ci xeetu yiw ak barke, ak li nga xam ni moom la ñu gàll ci ay topp Yàlla ak ay yiw, ak li nga xam ni moom la ñuy fulandi ci suñuy jëf yu baax. Ci weer wi ci la Seydina Useyn ci la shahid, ndax dañu ko rey ci bésu Ashura. Moo tax nag ca rey ga sax nag da ca am ngën gaa kawe martaba, ndax ba tey ñu ngi koy waxtaanee puukare ak dara ak daraja. Ci 10 fan yi di tam xarit ci lañu boom, ci lañ ko boom ci atu 61, 61 après l'hégire, ci gàddaay ga xewoon ci suufu Karbala, jóge ci ñaari baat: karbun mi tekki musiba ak balaawun mi firi nattu. Moo tax ña dëkkee wàllu Irak ak Iran am nu ñu tuddee seen bopp. Ñoom Ashura dañuy tuur seen deret, jël ay chaîne di dóor seen yaram, di dóor seen yaram, muy nàcc di xelleeku, di nàcc di xelleeku. Ndax lan? Ñu fàttaliku ko deretu Seydina Ousseynou ba nga xam ni reyoon nañu ko. Waaye daal islam santaanewul lor sa bopp mbaa lor keneen. Qaala sallallahu alayhi wa sallam: la darara wala dirara, wala taddaru nafsaka wala taddaru xayrukum. Bul loree te bul lor sa bopp. Bés bii nag di bésu jaamu Yàlla, bésu zikkar la, bésu jàng alxuraan la, bésu naafile la, waaye du bésu mbugalante mbaa di mbugal sa bopp, du bésu liberté bu lay may boyal sa bakkan ci jaxasoo.
Góor ak jigéen ci loo xamul, kenn xamul lan la. Góor soriyoole jigéen, jigéen soriyoolu góor. Ki daawul génn sax génn, ñu ne diine moo xew la tey, nga topp dëkk bi. Waaye ndax doo dem ci auberge yi, maison close yi nag, ku daawul génn dem ba 3 heures du matin wala fajar, ñëw dafa doon taajaboon ak 2 kilo ceeb ci boolam, day def lu ko neex. Nañu téye xale yi ci kër gi, rawatina jigéen ñi nag, ndax bésu jaamu Yàlla la. Ku nekk mën ngaa téye say doom ci sa kër di zikkar ak di leen won Yàlla. Lan nga leen di wax? Jàng leen diine, xamal leen diine, xamal leen seen bopp nag, xam ni bés bii nuroowul ak 31 décembre, nuroowul 24 décembre, nuroowul ak leneen yoo xam ni sunu yoon nekku ci, parce que mbal la suba ba ngoon, guddi fajar ba ngoon ba fajar, sunu yoon nekkul ci yooyu. Te Yàlla nag gërëmu ci loolu dara nag. Kon nag bésu Ashura dafa nekk bés bu màgg, ba tax na xeetu jaamu Yàlla bu waay man mu jéem ko cee def, ziyaara boroom xam-xam ngir mu gën laa waar, dolli la ci sa nekkin ak sa jëfin, sa diggante ak sa boroom, mu leeral la ko. Nga raay bopp jirim, waxoon nañ ko sànq, waaye du raay bi rek lañ ci soxla. Raay bopp, raay dafa yomb di raay rek, ban tuyaabaa ci mën a am? Raay bopp rek dem, déedéet. Raay bopp jirim moo tax ñuy wax. Lu tax ñu koy raay mooy da ngay raay bopp jirim ngir ñeewanteel ko, ngir defal ko, ngir jege ko, ngir xamal ko boppam, xamal ko diineem, dàq ci moom wéetaay ak tumuranke. Loolay raay ba nag, booleeg neexal ko pour mu bañ a fàttaliku ay waajuram, xam ni képp ku nekk ci kaw suuf bokk na ci waajuram yi. Nga jàppale aji néew doole ci bés bi am na solo lool. Ci bàyyi xel nag a zakat, nga xam ni wareef la am jëmale jëm ci koo xam ni kii jaamu Yàlla la, nga xam ni moom nga ko war lool te def ko. Yow jox ko ko force la ci yow, moom mu nangu ko tamit moo jaadu, parce que moo ko moom. Mayoo ko ko, lebaloo ko, alalam nga ko jox. Nañu ci yaatal suñuy njaboot ci bés bi ci ay bernde. Waaye ñun nag, lan la ñuy yaatale suñu njaboot ci bés bii ci ay bernde? Cere, cere. Loolu moom aada la, waaye du obligation. Cere, ndax lan moo nekkoon dund bi gën a jàppandi ca mag ña, baaxoon lool nag, baaxoon lool ba mag ñi daan ko farataal di ko def, di farataal di wax sax nag cere biir bu mu fanaan du fa yàq dara ba bët set. Cere yooyu de laa wax. Te lan la cere? Mooy ñoom ils étaient autosuffisants. Cere boobu daawuñu ko jéggaani fenn. Tey ñun lu ñuy lekk lépp lu nekk ci bool bi dañ ko jéggaani. Musiba la. Ñoom jéggaani wuñu dara, ñoo ko bay, ñoo ko defar, ñoo ko lekk, ñoo ci maye, ñoo ci saraxe. Ndax nekkoon na dund bi gën a jàpp ne baaxoon lool nag. Waaye de attention, attention, attention ci cere yi, ndax bésu tamxarit boo demee hôpital la fay ñëw ci hypertension du fa ñëw ci benn guddi. Bu ñu reeree ba pare, ba gee, ba ñu liggéey ba pare, oto yi ñuy dàq jëm hôpital. Lu tax ñu ne dafa daanu tension? Cere yi la. Waaw, ñun waaye yenn cere la ñuy lekk, utal nañ ko tur bi, nee na cere bi bombe la, bombe atomique bañ ko yàq sànne Hiroshima ba tey mu ngi def ay dégâts, ak Nagasaki 45 ba tey mu ngi def dégâts. Yow nga di cere bii may lekk bombe la, day continuer di def dégâts. Boo ci génnee mu def dégâts, boo ci génnu mu def dégâts. Waaw, lu tax mu nekk bombe? Pour faire une bombe da ngay dajale ay éléments yu bari yoo xam yépp ci atome lay déparé. Bombe bu ñuy def sunu biir yi, lu tax bombe? Ñoom am nañu, wax nañu dëgg nag, bombe ci biir moom bu éclaté mais du jur jàmm. Waaye yi cere moom kon lan la? Danger la ci mag ak sax ci waxambaane.
Ndax cere boo xam ne bii beurre dañ ko bombe libaas beurre, ñu naan déetawaay, ñu ne diw ñor, diw riij, diw sump, fromage, dawlin, suukar, raisin, merguez, tàndarma, graisse. Graisse ga woon nag ca tabaski ba, booleeg yeel ya nga xam wasi wasamoon nañ ko ci tabaski, indi yépp def ci biir. Xeetu ñebe yépp ñu ngi def ko ci. Te kat benn bu nekk isolément lu baax ci nit la, waaye boo ko dajalee rek def bomb. Nga dem nag boole kook ndawal ba ndawal, la viande de mouton, nga gis nga xam ni la graisse est cachée, doo ko gis, mook yàpp bi ñoo ànd. La grande viande de bœuf, waaye dañuy wax ni yàpp nag moo gën ci biir yàppu xar, waaye yooyu yépp ndawalu ginaar moo gën ci biir ndawal yooyu. Waaye leen lañu xewal nag, ñu ne dañuy defar soosu ñetti ndawal. Soosu ñetti ndawal mooy ci lii dana am ginaar, dana am yàppu xar, dana am yàppu nag. Soosu ñetti ndawal. Ginaar gi baaxoon sax day mujj yàqu, ndax day moom amul woon graisse bu bari, ndax ginaar graisse am nekkul ci dënn bi, dara newu fa, waaye graisse baa ngi ci pooc yi, cholestérol bi mu ngi ci pooc yi. Moo tax tubaab yi di ñu envoyé fi ñu ne cuisse de poulet duñ ko lekk parce que c'est rempli de cholestérol, te ñun moom la ñuy xëccoo ci ginaar. Kon viande blanche moo gën ci biir guddi, mooy yàpp ginaar yi, petax, kanaara, o cere boobu. Waaye yow, waaye bu ne ginaar moo baax, nga boole ko yi am diw yooyu, diw yooyu yow may da dugg ginaar gi, dootu am sens, dootu nekk viande blanche, c'est de la graisse cachée. Li gën mooy ginaar, pitax, kanaara, cere yooyu, cere yu niin yi nag. Balaa nga ko lekk nag, xam nga looy def? Da nga ciy xëpp litre lait écrémé ou demi écrémé, he nga dolli joote ji nag, muy tëmb ci kaw, noonu lay tëmb ci biir. Nga lekk ko ba pare, naan sa ndox mu sedd, lépp aju ci kaw. Nga tëdd tuuti rek doo noyyi, ñu ne ah, yaay de man ma noyetul, yaay de sonn na, ñu yenu yóbbu hôpital. Beaucoup de personnes meurent ci tamxarit. Te da ngay lekk nag ba suur, parce que dañ la ku ci suurul te ren dootoo suur déwén, te fekk yow yaa ngi ci déwén. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Lii daal lekk ko ci mag tëdd ci xaru la gën a jige, ndax yii ñu fi lim yépp nag nekk ci benn biir mooy indi hypertension artérielle yi, maladie cardiovasculaire, accident vasculaire cérébral, AVC. Lii ci gaaw. Guddi mag day lekk lu woyof, bañ a niin. Gën a cere yi ruy sax ku gën tam xarit, cere yi ruyee ku gën tam xarit laa wax, ndax yaram yi mënatula éliminer xeetu huile saturée yooyu. Waaye daal ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu kenn loru ci lu mu lekk wala lu mu naan. Yàlla bu mu nekk nag sunu mujj tam xarit yi xeetu feebar, Yàlla bu mu gane kenn. Ku ci fa ku mu gane tamit, Yàlla na nga wér. Yàlla nañu koy dégg rek nag, Yàlla may ñu lu ko saafara ginnaaw ba ñu fegoo ci suñu dundin. At mii Yàlla na koy nekk atum jàmm, ànd ak wér, wérle, wéral, sutura, teraanga. Yàlla dàqal ñu corona bi mu ngi fi ba tey nag, Yàlla nañ ko Yàlla dàqal totalement. Képp ku feebar, Yàlla na Yàlla wéral la te du aaju ordonnance sax nag. At mi Yàlla na nekk atu jaamu Yàlla gu ñu nangu. Yàlla def fi jàmm, déggoo ak juboo ci réew mi ak ci waa réew mi, ci jullit yi ak ci àdduna bi yépp nag, ndax àdduna bi jax na nag fi mu nekk. Képp ku ñàkk Yàlla, Yàlla na nga am Yàlla. Képp ku amul Yàlla, Yàlla na nga am Yàlla. Képp ku am nag, Yàlla na Yàlla dolli li nga moom, amal ko sa bopp. Képp ku am tey joxe li nga am, Yàlla na ko Yàlla dolli am sa dolli am am ba mu weesu sa njort nag. Xale yi, Yàlla na leen Yàlla defal ay mag yu diine, yombal leen seen nekkin. Képp ku tukki, Yàlla na nga Yàlla may jàmm, dal, liggéey ak këyit fa nga nekk. Képp ku nekk ci loxoy buur, Yàlla na la Yàlla yéwénal ba ngay jóge fa Te Yàlla jubal la ba loolu taxawoon nga def ko, du tax nga dellu fa. Leneen nag, yenn ji jigéen ñi, yal na leen Yàlla sàmm, sàmmal leen, jubal leen. Ku ci amul borom kër, yal na la Yàlla may ku baax, bari yërmande, am diine, te Yàlla def ci njaboot gu barkeel. Yàlla barkeel seeni sëy te mooy mu yàgg lool. Ku amul soxna nag, yal na la ko Yàlla may te barkeel ko, ànd ak njaboot ak yombalal la ko nag. Képp kuy jàppale diine ak nitu diine, yal na Yàlla dolli sa am-am, ànd ak wér, wérle, wéral, sutura, teraanga, ànd ak yàgg fii. Ñuy fas Yàlla fasaale ci yéene El Hadji Mbaye Diouf, El Hadji Madi Ndiaye Baylo, El Hadji Baba Diaw, El Hadji Ablaye Dieye, El Hadji Djibi Thiaw, El Hadji Moussa Diop, El Hadji Sidiya Sakho, El Hadji Ibra Fall, El Hadji Baratal ak képp koo xam ni kii yaa ngi def sa dërëm ci diine, yal na leen Yàlla barkeel. Way feebar yi ci kër yi, ci hôpitaux yi, yal na leen Yàlla wéral. Way daw yi, yal na leen Yàlla teeroo njéggal ak yërmandeem. Ñu fasaale ci yéene soxna El Hadji Malick Niang fii ci Aiglon, yal na ko Yàlla yërëm. Soxna Fatou Thiam, soxna Adja Fatou Ndiour, soxna Awa Mbay, soxna Ndey Salimata Puy, soxna Sanu Diom, soxna Cago Cogo Cogo Diène, soxna Adja Ndey Ba Samb di soxna ci Ousseynou Mbuub mi, yal na ko Yàlla jéggal, yërëm ko. Gaa ñu démb denc nañ ko. Ak imam El Hadji Adama Ba, di borom xam-xam bu mag, di jàngalekat, di imam dëkk fii ci Bargny, ñu ngi koy jàllee El Hadji Fallou Lo, di mbokkam, di xaritam. Waaye El Hadji Adama Ba daal ku baax a ngi noonu, ku yéwén ci xam-xamam noonu, teel koo jàngale nag, jàngal ñu baree bare bare. Nit ñi dañu daan dem Bargny luye fa néeg, toog fa, jàng li ñuy jàng ba pare dem seen yoon. Yal na ko Yàlla teeroo jéggale ko yéen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir haqq bil haqq wal hadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdari azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun fi dunya wa salamun fi al akhirah wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.